Ami, ñu ngi leen di ziar baax suba gi, ba yeneen jàmm baax naka coono yi. Sëñ Youssou, amal li ma xaw a jaaxal si Japon si benn côté, Amérique li mu la defee jëf ju ñaaw ji ba nga ñàkk si famille bu askan yu baree bare. Beneen ba tega muy jëmmi ba mu bañ ko fa dóoree, am na benn effet bu mu ko def, lu baree bare mëntu faa sax te kenn dëkkatu fa, ñaari yàqu-yàqu ak noonu ak ña nga xamante ne ñoo safaatu. Boo ko doon lim fii ba loolu du jeex. Li ma jaaxal nag léegi nag, ñoom lu tax ñoom ñu am ak ñoom jëmmi États-Unis accord ba mu am fa base militaire? Kon day mel ni kon ñoom bu fekkee ne naqar na leen dëgg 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 dëgg, bépp relation boo xamante ne war nañ ko am Amérique, kon dafa war a dakk, parce que moom lu mel ni doo ko def mukk aw askan wala nga def ko ay nit ba noppi ñu wëbatu carrément di am sew cofeel, di am sew xemum def. Loolu moom jamais de la vie mënta nekk. Nagam nit koo dóor mu gaañu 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 bu garaaw wala nga rey ko sax, seen àdduna du neexati, rawatina yow ko xam dafa yàq askan wi ba noppi nga ànd ak moom. Moo tax ne léegi-léegi bu ñuy xaw a naqaru lii, man damay xaw a jaaxal pour mu dugg dëgg-dëgg sama bopp, man damay jaaxal, ndax ni may jaaxalee muy lam leen defal ba noppi ñu am fa base militaire ba noppi ñu am ak ñoom. Ndax fan yii ginnaaw ñee wax naan bu fekkee ne am naa problème mu Siin, est-ce que ñoom dana leen mën a jàppale ba lañ bëgg a def Siin ñu def ko fa? Xam nga loolu tamit benn erreur la. Moo tax États-Unis fekk ñamul li muy teg askanu jàmbur yi rek, Yàlla xam na ni xamagul yëfi saf, parce que amul benn guerre boo xamante ne dina geeral nit ki nga mën a jëflanteeg nga nekk réewam, ndax yaram moom benn la, loo su dóor muy borom yëg ko. Bu loolu amoon si réewam rek, saa bu jógee bëggee def ab guerre, waa réewam danañ ko def defal attention. Waaye booy xool guerre yi mu sooke yëpp, day am base militaire ànd ak waa OTAN, soit mu indi bateau ba nga xam te ne yaakaar na ko fa benn réew mu ser ko fa ama yom dafa décarré, dafa jóge di dem si réew mi ñu bëgg a dóor di ko yàqal. Loolu mu doon gravité boo xamante ni moom ak France ak Angleterre ak Allemagne ñu bokk OTAN, fekkee bu ñamoon li nit ñi ñam rek, su boobaa guerre bu ñu nar a sooke si àdduna bi wala guerre bu ñu nar a taakale danañ def attention. Waaye fekk amul la lool rek, États-Unis moom bu guerre yi muy sookale rek du ko bàyyi. Waaw, àdduna bi daal xam naa ni doy na waar daal. Xam ngeen bu fekkee ne daa bëgg a Ukraine ak fee mu bëgg leen lool ba noppi Gaza la fay xew, loxoom nekk sa biir mu ni pat pataaral, man daal yéeme na.
Salaamaaleykum waa SMFO, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaan jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baalaax, di leen baalaax, di nuyu waa kër gi yëpp, di leen ziar. Sëñ Mody Diop, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay baax a baax. Sa question bi moom, même man sax des fois nii dama koy laaj, damay même question bi man dama koy laaj, mais il fallait que ñu xam ni yenn réew yi nga xamante ni États-Unis moo leen colonisé, États-Unis seen pion lañ fay teg. Mi ngi mel ne biir Afrique gi rek am na président yoo xamante seen population de àndunoo ak occidentaux yi, mais seen président yi ñoo ànd ak occidentaux yi, neexu leen. Ñu ngi mel na aussi tamit booy xool seen président yi, li ñuy daw mooy que ni comme tey li daal Iran, ñu koy teg ay sanctions ba pare jëlee la fa, surtout koo xamante ni fekkoon ni buur nga sax, waaw, mais doo buur, da nga fay def quelques mandats génn wàcc. Léegi bari na président yoo xamante ni ñoom dañuy xalaat ni bu fekkee ni dañu ñaawoo ak américains yi, bu nu wàccee pour ñu dund normal si àdduna bi lu jafe lay doon, te aussi di ngeen bëgg di voyager di dem fenn fekk yooyu, suite bi daal du doon lu baax si ñoom. Moo tax dañuy ànd ak ñoom, ànd ànd nii rek, mais profond de seen xol, maanaam seen biir xol, amuñu lu leen neex, mais ñàkk pexe moo tax, ñàkk pexe rek moo tax. Mais ku nekk xam na ni li États-Unis def Japon, mu nekk loo xamante ni lu àdduna bi yëpp di ñaawlu chaque année, di ko fàttaliku. Mu nekk premier pays boo xamante ni moom la ñu dóor bombe atomique, mu nekk lu doy waar. Maa ngi dégg sax sëñ Moustapha doon laaj lu jëm si wàllu nucléaire, yaatuwaay bi ak ñaata kilomètre ñoo si war a kiiw ak yooyu.
Xam naa après incha Allah dinaa si ñëw def si quelques révélations incha Allah. Instant bi moom damay def yi fu ñangeen moo tax. Exemple la rek si Mali yi ak yeneen pays, ñoom bi ñu bëggee demal seen bopp, gis nga ni leen tubaab yi geetaroo, di leen tege ay sanction ak di leen buntu xataal ak yooyu. Moo tax réew yu bëri dañuy bëgg tàqalikoo complètement ak américains yi ak français yi, mais mën nu si dara, ndax suite bi la ñuy xalaat après suite bi. Te population ñoom même boo wàññi woon seen dund ba muy jar dërëm sax, américains yi ak français mën na leen influencer ba tax ñu dal sa kaw, def loo xamante ni ëllëg dañ koy réccu. Mu mel na kaawu Xadaafi, mu mel na kaawu Libi, ndaxte ku nekk xamoon na Libi li leen Xadaafi doon jëriñ, mais influencé nañ leen, dugal seen bopp yi loo xamante ni amul, ba tax ñu jëlee ko fa. Tey actuellement ni ñoo ngi koy soog a réccu, ñoo ngi soog a xam conséquence bi. Looloo tax njiit yu bëri daal di dox ci waawu français ak américain yi. Te zone boobu ku nekk xam na ni Corée du Nord rek moom moo fa, Corée du Nord moom moo fa gën, moom moo fa neexoowul ak États-Unis. Waaw, te ginnaaw Yàlla li mu yor bombe nucléaire moom moo tax. Te ku nekk xam na sanction yi nga xamante américains yi teg nag actuellement nii sax, ñoo ngi jéem a, américains yi ñoo ngi jéem a yolomal pour waxtaan am ak yooyu, mais ñoom li nu xam ne mooy que ni bu fekkee ne américains yi nangu nanu reconnaître sunu bombe nucléaire comme ni nu reconnaître yeneen pays, que ni Corée du Nord léegi pays nucléaire la, boobaa mën nañu waxtaan. Mais ku nekk xam ne loolu américains yi duñu ko def. Adduna bi daal mi ngi noonu, da ngay gis ku noot sa maam dem ba dem nga dem ba say sët màgg di ko fàttaliku te continuer di ànd ak yow. Li ñuy wax rek mooy que ni ñoo ngi koy naqarlu, bu nu sañoon du am, ainsi de suite. Mu mel ni kaawu Lumumba seen diggante ak Belgique. Moo tax affaire ñaawteef yooyu bari na si àdduna bi, mais teewul réew yooyu dañuy continuer di jëflante ak seen colonial yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, yéen waa groupe info, maa ngi leen di siyaare, di siyaare sëñ Cheikh Mbacke Mbodj, maa ngi leen di siyaare, di siyaare information yi vraiment ak coono beeg yëpp rek. Yal na Yàlla fay leen. Ñu leen di siyaare, di leen baal ak baal nañ leen, di siyaare gaa yëpp, ñu limee dañuy jum, Moustapha ak ñooñu ñëpp ñu leen di siyaare bu baax a baax a baax. Am na laaj bu ma la bëggoon laaj. Israël comme dañ ne dafa am arme nucléaire, loolu laay laaj Mbodj, yow question moom laay ko doon, ndax centrale nucléaire rek moom da koo def si ay kaaw ba Iran bi mu xeexee moom mënu ko woon a visé wala déet? Loolu ab laaj bu may laaj la, wala dem dañ ko wax noonu rek, gars yi amuñu si leen leer, parce que bu fekkoon dafa am centrale nucléaire, xanaa gars yi daan gis suñ koy exposé ak yooyu quoi. Bu fekkee defuñu ko comme ni ko Iran def souterrain. Ah, damaa jàpp ne xanaa ñi ko am ñëpp defuñu ko souterrain laa wax, mooy arme nucléaire boobu, centrale nucléaire bi. Loolu daal laaj bu may laaj la quoi, parce que it loolu xawoon na maa jaaxal, lan moo tax kee doon ciblé ay centrale nucléaire di koy visé, ñoom ñi guerre mënu ko écraser comme am na ko. Bu fekkee nag gars yi xamuñu fu mu nekk yooyu, damay jàpp ne kon propagande la rek, gars yi ab xupp la bu ñuy def rek, comme Israël am na arme nucléaire pour am luñ ko war a ragalee si côté Moyen-Orient boobu ñu nekk noonu. Man daal loolu laay jàpp moom ba tey, comme ni ko gars yi waxee, xamuñu ba xam am na arme nucléaire, ñii dañu am na ko, ñii amuñu ko. Waaye bu fekkee am na centrale nucléaire boo xam ne leer nañ ne kii moom mën na jaar si yoon comme ñoom Iran, man dama jàpp ni sax bi ñuy guerre lan moo tax jotu koo frappé quoi. Voilà, comme moom doon visé centrale nucléaire Iran, dama jàpp ne bu doon fay foofu la waroon njëkkee. Beneen bi nag, maa ngi dégg gars yi naan Amérique dafa bëgg a génne ay visa yoo xamante ni comme discussion yi def si sa opinion, comme li ngay wax si Facebook beeg li ngay wax si WhatsApp beeg, yooyu yëpp dañ koy saytu pour war laa mën a may visa. Man de bu fekkee loolu moo tax ñu mën a may visa laa, man bëgguma dem, bëgguma dem, nañ ma bàyyi ma toog fii. Xam naa ne moom du ma leen may dara dara parce que nekkuñu si dëgg. Dégg naa dañoo génne benn règlement boo xam loolu la léegi. Voilà, képp ku ñu may visa dañuy xool sa discussion, sa Facebook, sa WhatsApp, looy wax ak nangam ak nangam, ndax contre Israël xaw ma nag ni ko gars yi waxee noonu lañ ko waxee war a def. Maa ngi déglu sa audio bi, am na solo te lu leer nga si wax.
Man moom loolu dama ko doon gis bu yàgg yàgg bi guerre bi commencé, influence boobu noonu si Kadhafi. Non, c'est-à-dire et puis dañoo am télé yu leen di waxal quoi. Boobu France 24 sa waay caq si répp li gaay naan nit si bat moom amutoon image sax, mais da ngay gis kenn ñëw benn civil vidéo benn kii envoyé ko, nga xam ne dañuy wane ne maanaam Libye daal moom daanaka daal dafa am lan doy na waar quoi. Mais nag àdduna bi dafay jar waxkat yi nga xam ne dañu leen dégg, xaw ma chroniqueur lañ koy wax, xaw ma maanaam loolu ñu comme nii nga ko waxee nii, ñu koy sensibiliser population yi pour ñuy yeewu pour xam loolu influence boobu nga xam moom la américain yi def. Te ñaare boo ko defee ba dañ am ay rëccu. Xam nga ne Libye tey ñetti état la am, réew moo xamante ni boo masaan yor ab sarax doo gis foofu sarax, ndax ñëpp maanaam stable ñëpp loolu xamoon nañ ko. Libye ab sarax dégg naa boo ko yoroon doo gis foofu sarax. Voilà, léegi nga dem ba fi mu toll réew ma nekk ñetti état, léegi dañuy jàpp ay nit sax di jaay, pour te dire ay doomu aadama nit ak njaay nga ak nopp nga jaay ko nit, yooyu moo fa am. Dana war léegi nag nit ñi ñoo war di sensibiliser àdduna bi ñuy xam ne américain yi seen politique mu ni mu salté. Ñu Corée du Nord, man dama koo naw si benn côté parce que dafa am fulla, même bu fekkee day deese daan yooyu ñu ko daan sax, moom na téye seen dignité rek. Voilà, léegi nan nga mën a reconnaître bombe arme nucléaire Israël, mënoo reconnaître bu Corée du Nord? Léegi lan moo tax Israël war ko am, Iran war ko am? Pourquoi loolu? Affaire noggutu yooyu ñuy jaay moo war a day jeex, te gars yi loolu la ñuy wax, par force day jeex, day jeex de.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Sëñ Moustapha Touré, ñu ñëw si question bi mooy que ni bombe atomique wala bombe, ndax ba bombe atomique ñaata wala bombe nucléaire ñaata kilomètre lay daw? Waaw, bombe atomique ak bombe nucléaire duñ benn. Bu dee atomique, comme li nga teg sa kii noonu, mooy li comme photo bi ma dugaloon te nga teg sa te nga costé ka, comme nu mu doonee suuf noonu, tàkk ba doon suuf kese kese kese. Bu dee maanaam loolu dafay nekk 5 kilomètres, tàkk ba nga xamante ni suuf kese la, miir bépp miir bu fa nekkoon ak yëpp day mokk rumbax. Loolu 5 kilomètres lay doon. Mais bu dee lu jëm si ay tàkk-tàkk yeeg yooyu nen mën na maanaam tàkk-tàkk yi ba comme daal boo ko gisee xam ne fii lakk jaar na fi, loolu dana dem ba 20 kilomètres bu ne moom bombe atomique mooy comme bi ñu dooroon Nagasaki. Mais bu dee bombe nucléaire moom, bombe nucléaire moo ëpp doole bombe atomique, ndaxte neen bombe nucléaire maximum dina dem ba 150 kilomètres ba 500 kilomètres moom bombe nucléaire. Ndaxte bombe nucléaire am na ñu ni aussi tamit am na ñu ni 100 kilomètres, ndax bombe nucléaire dañu ëppante doole. Mi ngi mel munition yi, ku nekk sa munition, munition États-Unis ak bu Russie du benn. Moo tax ngay dégg ñu naan nucléaire Russie moo supérieur nucléaire États-Unis. Loolu moo tax ñu ëppante doole. Moo tax journal bi di xamle ni daal mën na dem ba 20, mën na dem ba 150 kilomètres ba 500 kilomètres, am na yu dem ba 500 kilomètres carrés moom bombe nucléaire. Bombe nucléaire daal mi ngi noonu. Bu dee si waa maanaam si mètre, dina dem ba 9144 mètres moom bombe nucléaire. Mais si wàllu kilomètre moom, am na yu dem 100 kilomètres, am na yu dem 150, am na yu dem aussi tamit ba 500 kilomètres carrés. Si li maanaam li recherche bi ñu def ton dugal ko 2022. Waaw, bu dee question Daouda bi mooy que ni Israël est-ce que am na bombe nucléaire, ndaxte la moo tax Iran dóorul bombe nucléaire, dóorul centrale nucléaire am yi fi nekk. Ñoom puissance nucléaire yi du ñu am sax benn centre nucléaire, dinañ am ba am boo xamante ni secret lay doon, kenn du ko xam. Donc Iran demoon na ba génnee bi centrale nucléaire Bi nga xamante fa la Israël denc bombe nucléaire am yi te mu nekk souterrain. Iran publier woon na information yooyu. D'ailleurs sax Iran fan yi si la fabriqué benn bombe boo xamante ni anti bunker la, maanaam bunker lu mu sore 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 ñoom, comme bu américain bi, comme bu B2 bi quoi, B2 bi, ça va bien. Ah, comme B2 yu américain yi bi ñu wàcce woon si centrale yu Fordo yi, ñoom Iran fabriqué nañu bombe bu mel noonu. Mais comme ni ñu koy waxee, munition moom, kii maanaam munition bi ne mu nekk même li leen tax a jóg, mais doole yi dañuy ëppante, doole yi dañuy ëppante, noonu lay demee. Mais bu dee wàllu Israël moom, Israël am na nucléaire, am na nucléaire, ndaxte comme ni ñu ko waxee, centrale nucléaire yëpp yi mu am biir Israël yëpp, kii xam na ko, Iran xam na ko. Centrale nucléaire nag nekkul ni ku ko am rek am nga bombe atomique, ndax comme nin ko jamono yële jaaroon nañ fi lii nucléaire njëriñam si réew. Benn di nga am énergie bu doy, aussi tamit wàllu militairement ak wàllu recherche ak aussi tamit wàllu kii maanaam wàllu médecine, yooyu yëpp dañ koy saytu si nucléaire. Ba tax na daal nucléaire nekkul ni ku ko am rek da ngay am nga bombe nucléaire. Loolu rek war na wane ni comme Iran bi mu ko amee rek léegi yàgg na. Avant Khomeini di ñëw la amoon centrale nucléaire te amul woon bombe nucléaire. Ba Khomeini ñëwee si la defaraat yenn centrale nucléaire yi. Waaw, te Khomeini mii sax, te Khomeini bi muy daaneel ka fa nekkoon, américains yi ñoom ñoo ko jàppale ba mu daaneel ko. Am na sax si ay wax ñu ni benn jàppale boobu la américains yi mas a jàppale Iran, mooy jamono bi ñuy def seen révolution bi. Mais aussi tamit lu jëm si wàllu question Daouda boobu, am na loo guerre étape par étape la, guerre étape par étape la. Aussi tamit nekkul ni état, nekkul ni Israël ñoom ñooy yàq centrale nucléaire bu kii bu Israël, mais États-Unis moo ko yàq, du Israël moo ko yàq, mais États-Unis moo ko yàq. Malgré que Israël doon na jéem mën-mën bi mooy, mais Israël amul doole bi. Do benn bombe boobu américains yi rek ñoom ñoo ko am. Waaw, looloo tax américains yi def liggéey boobu. Mais tey bu fekkoon demoon na ba affaire bi escalade am, bu boobaa jaxase mélange lay doon, amul xool ni lii war naa ko dóor wala lii waruma ko dóor. Mais nag guerre dafa, comme ni nga koy waxee, tactique la, étape par étape la, ba balaa ngay àgg benn étape bi.
Waaw Mbodj, maa ngi lay siyaare si leeral yi, macha Allah, am na solo, am na solo. Waa nucléaire moom, xamoon naa ne am na yeneen bànqaas yu muy defar ba si wàllu mbay sax daf koy def ak wàllu médicament comme yooyu nga si wax noonu quoi. Xam naa nag li ma xamutoon mooy arme nucléaire, bombe nucléaire. Waaw, comme ni nga ko waxee, am atomique dafa am, nucléaire am. Loolu moom sama xam moom àgguma fa woon, damaa jàppoon ne benn bi la rek, man loolu laa jàppoon quoi. Waaye lii mooy indi waxtaan sax, xam-xam loo da ngay gën a yokk rek, macha Allah. Beneen bi mooy damay dégg chaque jour gars yi di wax naan Amérique mooy Israël, Israël mooy Amérique. Jàpp naa ne bu Amérique def loo ba yàq centrale bu sax, est-ce que gëm nga ne yow yàq nañ ko? Parce que man gëwuma ko, même bu ñu ko yàqee dafa amoon solo, gars yi jël nañ ko. Te gars yi affaire boobu noonu dafa bëri ay propagande, daanaka xel yëpp da seen nax. Trump nag taxaw na ne yàq nañ ko nangam ak nangam, waaye damaa jàpp ne dafa bëggoon coow li fay rek, parce que xam na ne ba guerre bi yàggoon rek Israël moom sagam dina sàggeeku, parce que dafa mel ne dafa am mbalaan mu ñu ko muur te mérité wul mbalaan moomu. Waaw, dafa am daal lu ñu ko couvrir, wane ne Israël lii, wane fekk loolu nekkul. Léegi nag ñu doon bañ ragal ga gaa yi ragaloon bu guerre bi yàggoon tuuti rek sagam sàggeeku. Man damaa jàpp ne loolu war ñu tax ñu profité arrêté guerre bi. Léegi nag pour mu arrêté ko, dana nax doom ji ne ko xaaral ma yàq ko nangam ak naam, mais góobu ma ko daal, sama xalaatu bopp góobu ma ne daal xaaral ma nax ko naxe ko lii nangam naam, jël nañ B2 bi, dana yàq centrale Fordo bi nangam ak naam. Mais ba tey ji Amérique si boobu gëmuñu ko, seen taskat yi xibaar yëpp gëm nañ ne dara amul njeexantal, amul sens.
Voilà, waaye man guerre étape par étape boobu laay bañ a dégg, ndax xam nga li tax Israël moom bu fekkoon mën na koo yàq rek a yàq. Xam nga yaa ngi ko wax si biir wax ji ne mënu ko, amul capacité bi. Kon ça veut dire que loolu laa d'accord. Israël li xam nga da ngay dégg Israël américain ne ñu ne américain yi Israël nee na Iran nee na ba amee arme nucléaire carte Israël day far. Xam nga loolu mooy problème bi. Xam nga kon moom chaque jour mu ngi xalaat pour far ko. Te gis nga jëf yu ñaaw yi muy def Palestine, nit ñi di ko seetaan. Xam nga mu ngi demaat beneen étape, damay xaabaabal sax si beneen parce que laaj bi di woon loolu. Mais gis nga jëf yu ñaaw yi def Palestine ba yaa ngi suñu entraîné pour bëgg a nangu Gaza complète. Gis nga yooyu bu ko defee ba nit ñi seetaan ko, ay millions de personnes dee fa ñu seetaan ko. Gis nga dana am un jour mu jël arme nucléaire sànni ko Iran, te coow lu bari kenn du si wax. Lii nag bee ba ngeen noté ko, xaw ma tey la ñaata fan si mois de août bi ngeen noté ko li ma wax nii. Gis nga bu ñu seetaanee loolu ba ay catastrophe dee fa, parce que ñu ngi fay xalaat ay millions et millions di fa ay centaines di fa dee, malgré li dee rek dafa bari. Gis nga bu ñu ko seetaanee mu def loolu mu réussir ko, un jour dana na Iran léegi da koy sànni arme nucléaire sànni ko, ña fay dee dee fa kenn du wax. Man loolu la jàpp quoi. Bàyyi yi ko defoon ba tey dara fekku si dara, fexe na ba négocier ba xam nga ñoo mën a politique, fexe na ba jubóog Japon, Japon nekk gaayam fu Amérique yuuxoo Japon ne ko fu tisoolee mu ne ko yar xam ko la foofu la Japon toll ak barki démb rek lañ doon màgg seen nekk. Man loolu moom a gën a metti moom. Ma jàpp ne buñ taxawee naan mënuñoo fa sàtte boobu arme nucléaire bi leen américains yi sànni woon, loolu ay sóob la, ay sóob la. Waaw, nit koo xam dafa Japon sax dañoo nekk ay góor, nekk ay jàmbaar, waaye kon seen réew ma dina doy waar de, dina mel ne réew yu gën a pauvre, mais fi mu toll bokk na réew yi ëpp àdduna si ëpp doole si àdduna bi. Doy na war politique mondiale bi ni muy doxee nii nii nii, sérieusement parler, da ngay toog ba si yàgg sa xol bi day bon. Maa xam ne buñ nekkee di coow naar yi buñ ñëwee di régler, parce que dem bi ma déggee ñu ne Poutine nag Trump dañu leen yóbbu dëkk naar yi pour ñu waxtaan fa, sama xol bi dafa jeex. Yow yaa ngi war a waxtaan si problème mu Palestine, yow arab nga, léegi ngay fexe di jël ñaari guerre yi bokkuñu, malgré man Russie ànd naa ak moom si benn côté, waaye damaa jàpp ne mbay si woom, mbay si woom la olof wax, mbay si woom loolu moom xanaa gars yi groupe bi ay olof fi nekk. Bala ngaa li ñu saafara xeex bee nga ñëw fexe Israël Palestine ñu réglé te ndax say mbokk jullit lañ. Waaye naar yi dafa bari naafeq. Loolu nga si wax nag, man damaa jàpp ne fi mu toll ñoom ñoo ko desee, parce que dañoo topp seen bakkan. Buñ defee lii américains yi dañuy def lii, buñ defee lii seen dund dootul neexati, wala yooyu moo topp sa bakkan gi rek, mooy li naar yi topp rek. Seen nguur yooyu moo leen intéressé, mais bakkani doomu aadama yi daanu maanaam kiiw leen. Loolu nag li ngay waral li ma leen waxoon rek, affaire dañ si xëpp suuf benn yoon. Gis nga guerre Iran bi nii bu konne woon, gis nga keroog bi mu bombardé Qatar, bu Qatar riposté woon rek, maanaam doom dina neex ndeyam, parce que boobu dañ si xëpp suuf mu jeex benn yoon. Parce que naa gis seen ragal gi ak seen yaafus gi dafa metti, dafa metti.
Waaw, Youssou Mbodj, ñu ngi ziar, mbaa ngi si jàmm? Alhamdulilah. Ah ok, maanaam bu dee bombe atomique daal 5 kilomètres, maanaam lépp moom dana ko taal moom, amul miir rek, lépp da koy lakk. Ah waaw, loolu de moom yéeme na. Léegi bu nekkee nucléaire moom mën na dem ba 100 kilomètres. Ah de boobu moom moo gën a doy waar moom. Waaw, parce que man lu waral ma koy laajte, maanaam façon wax bu ne dañ ko ciy dégg, dañ ciy dégg ku naan la mën na effacer réew complètement benn bombe. Façon wax yu bëri daal dañ ko ci faral léegi, moo tax ma ne lii moom jar naa leerlu daal. Waaye macha Allah, li ñu ci leeral moom am na solo. Waaw, leer ci leeral moom leer na nañ, macha Allah, leer na nañ. Waaw, lii moom am na solo pour nit ñi xam ko daal. Waaw.